Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk yi, nuy naa ñëpp, ziar naa abonné yëpp. Man la Kayz Fof. Waaw, sama gars yi, dafa am benn affaire bu ma bëggoon leeral quoi. Waa Benn Bokk Yaakaar yu nekk Diass dañoo def vidéo di fa citer sama tur, naan dañuy wax ak man, wax nañ ak man. Du dëgg, dañuy fen. Li ma bëgg ngeen xam, yéen waa Diass, mooy man ànduma ak Benn Bokk Yaakaar tey, musuma ànd ak Benn Bokk Yaakaar suba. Sanctionné leen Benn Bokk Yaakaar Diass, bu kenn ànd ak ñoom. Dañuy utiliser sama tur pour gagner fa élection yi, parce que xam nañ ni sama message mu ngi jàll Diass yépp. Ñu def seen point de presse, ñu ma fay citer. Man musuma wax ak ñoom, xawma leen, musuma leen dégg téléphone tey, musuma leen dégg téléphone suba. Sanctionné leen Benn Bokk Yaakaar Diass, bu kenn am dara Diass. Policiers yi ñu yóbbu Diass, gars yi woo nañ ma, wax ma policiers yi toroxal nañ booy Diass yi. Vidéo yi dinañ ko génnee mercredi ci suñu live bi, ci suñu chaîne YouTube bi. Lépp jot naa ko ci lu nekk di xew Diass. Sama tur nag, arrêté leen di ko utiliser, sinon dinaa porter plainte contre yéen. Sama tur, bu leen ko utiliser pour campagne ko. Boo leen amul li argument boo leen mën a convaincre waa Diass, bàyyi leen di utiliser sama tur. Xamantewu mag yéen, musuma déggante ak yéen, xawma yéenay ñan. Waa Diass, dama bëgg ngeen partager vidéo bi ba waa Diass yépp jot ko, parce que ñu ngi fay utiliser sama tur di fa nax booy, di naan ñoom dañoo ànd ak man, comprendre ante nañu, waxtaan nañu. Waxuma ak ñoom, musuma wax ak ñoom, xawma leen, dañuy fen. Utiliser sama tur nag, yaakaar ni mun nañ campagne sama tur. Donc waa Diass, jeunesse Diass bi lay waxal surtout. Lii pour indil leen leeral la, parce que yéen ñëpp bind ngeen ma, di naan mere ngeen ma. Waa nan la waa nitu Macky Sall di citer sama tur? Xaw ma leen, xaw ma leen, dañuy fen, xaw ma leen, musuma wax ak ñoom, musuma xamante ak ñoom, amuñu sama numéro, musuma déggante ak ñoom, dañuy fen. Sanctionné leen Benn Bokk Yaakaar Diass, parce que Macky Sall mu ngi sàcc suufu Diass. Aéroport bi fu mu nekk, mu ngi fay sàcc suuf yi. Xam ne maa ngi fay mën a xeex bu am solo ak jeunesse su Diass bi. Ñu dem ba jaaxle, xamuñu nan la ñuy def. Ñu naan léegi ñoom dañoo déggante ak Kayz Fof, dañuy déggante ak Kayz Fof, waxtaan nañ ak Kayz Fof. Waxtaanuñu ak man, dañuy fen, xamante wu ak ñoom. Donc Benn Bokk Yaakaar, escanté leen ko Diass. Loolu mooy sama wax man, loolu mooy wax bu jóge ci gémmiñu Kayz Fof. Boo leen déggee ay fenkat di mbubboo sama tur, ay fenkat di utiliser sama tur pour di ko campagne, bu leen gëm kenn. Bu tant que déggoo leen man message bu génn sama gémmiñ, bu leen gëm xaj yi nga xamante ni dañoo nekk en perte de vitesse ba di utiliser sama tur pour di fa campagne, pour di ko amee ay militants. Man xawma leen, man du ma waxtaan ak nit bu bokk Benn Bokk Yaakaar. Musuma waxtaan ak kenn ku bokk Benn Bokk Yaakaar. Xamantewu ma ak ñoom, du ma waxtaan ak ñoom te du ma wës a waxtaan ak ñoom. Seen baay mii di Macky Sall, fii lañ ma proposé pour ma rencontrer ko Paris, ma refusé ko. Dinaa waxtaan ak xaj yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Diass pour man ma jàppale leen pour ñu gagner Diass. Man dinaa waxtaan ak ñoom. Seen baay mii di Macky Sall moo ma bëggoon gis fii nii Paris, soxlawuma ko. Surtout ay xaj yu nekk Diass di utiliser fa sama tur, dinaa ñoom dañoo ànd ak man, dañoo waxtaan ak man. Donc vidéo bi, jeunesse Diass bi yépp, dama bëgg s'il vous plaît ngeen partager ko, parce que sama der mu ngi yàqu Diass. Ñu ngi utiliser sama tur fi nga xamante ni man musuma ànd ak benn doomu Benn Bokk Yaakaar, musuma ànd ak benn militant Benn Bokk Yaakaar, musuma ànd ak benn candidat Benn Bokk Yaakaar. Lii nag mooy malhonnêteté dëgg, parce que nit xaw ma nan ngay tiimee ay journaliste di fa citer sama tur, xaw ma nan ngay nekkee ci ay loo xamante ni Sénégal yépp a ngi lay dëgg, nga fay citer turu Kayz Fof. Man ànduma ak yéen, man ak yéen bokkuñu. Man Sénégal laay xeexal, yéen ay jaam ngeen. Jaam bi ngeen nekk nag, élection locale yi, incha Allah doo leen am dara Diass. Incha Allah jeunesse Diass yépp dinañ voter contre yéen, parce que liggéey bu ñuy mëne ci suuf, ñu nag waa Diass xam nañu nu mu demee. Parce que da ngeen commencé tiit di fa utiliser sama tur, di mbuboo sama tur pour convaincre jeunesse bi. Ah, xeex bu fa am Diass tey nii am parti à cause de manipulation yi ngeen nekk di manipuler jeunesse bi moo indi xeex bu am Diass tey. Ah, di fa utiliser sama tur, ah, di ma bëgg a jaxase ak jeunesse su Diass bi. Donc waa Diass, wax naa leen li ma leen di wax. Mercredi dinaa gën a ñëw indi ay leeral. Man ànduma ak ñii xaj yi, xaw ma leen. Kenn ci ñoom musul sañul, amul sañ-sañ jël téléphone am ne daf may woo. Kenn ci ñoom amul sañ-sañ jël téléphone am ne daf may woo, parce que xam na li ma koy wax. Seen baay mi di Macky Sall sax moo sañul wax ak man, surtout ñoom. Man xaw ma leen. Boo leen di campagne, wuti leen leneen li ngeen di campagne, ngeen bàyyi sama tur nag. Bàyyi leen sama tur. Ah, man ànduma ak yéen, xaw ma leen, ay xaj ngeen, xaw ma leen, du ma mës a ànd ak yéen ci àdduna. Voilà, donc lii dama bëgg mu leer, jeunesse su Diass yépp xam ko, parce que man duma candidat.
Man soutenir uma benn candidat ku dul nit ñu bokk Yewwi Askan Wi. Man ñooñu laa soutenir te ñooñu laa validé. Ñooñu ñoo war a gagné fépp ci Sénégal. Bu dee Kayz Fof ngeen di xaar ngeen ne ànd nag nitu Benn Bokk Yaakaar, dañuy fen. Du musa am. Amul luñ ma waxul, amul kuñ ma proposé wul pour ma soutenir ko. Defuma ko te duma ko mës a def. Chaque jour ñu woo ma ne ma candidat bi dafa différent kii, bu fekkee da nga bëgg Sénégal war nga soutenir suñu candidat bii nii, boo ko soutenir di nga am lii ak lii ak lii. Souteniruma leen, soxlawuma seen xaalis. Man xeexuma pour xaalis. Seen baay mii di Macky Sall, xaalisom laa soxlawul, surtout yéen. Soxlawuma terrain, soxlawuma kër, ànduma ak yéen. Loolu laa bëgg mu leer. Soxlawuma terrain, soxlawuma kër. Voilà, dama bëgg mu leer rek. Donc waa Diass, jël leen vidéo bi ngeen partagé ko fépp Diass, ñu rétablir fa dëgg sama tur bu ñuy utiliser, ñu arrêté di ko utiliser. Envoyé leen ko ci groupe WhatsApp yi comme ni ngeen ko defee bële. Ngeen envoyé vidéo bi ci groupe WhatsApp u Diass yépp, jeunesse bi dëgg sama message. Lii mooy sama message. Xawma leen, ànduma ak ñoom, taxuñu maa jóg. Ñoom laay xeex, au contraire man ñoom laay xeex. Man du ma mus a ànd ak ñoom. Donc jël leen vidéo bi ngeen dugal ko ci groupe Diass yépp. Jeunesse bi, maa ngi leen di baalu àq ci sama tur bu ñuy utiliser di leen ci manipuler. Maa ngi leen ci baalu àq bu baax. Boo leen déggee tamit lu mel nii, da ngeen may woo ngeen laaj ma. Donc bu leen ko gaaw a gëm. Maa ngi leen di jéggalu bu baax. Ñu ngi utiliser sama tur di leen ci nax, di naan Kayz Fof ñoom la àndal. Ànduma ak xaj yi, man ay nit lay àndal. Voilà. Donc merci beaucoup à tout le monde. Lii dama ko bëggoon indil comme leeral rek, parce que yaakaar naa nit boo demee ba population yi bëggatuñu la, war ngaa am ngor nga arrêté politique bi ngay def. Surtout ngay ñëw di utiliser turu gor bi nga xamante ni day xeexal Sénégal, ngay mbuboo turam dinaan dafa ànd ak yow te àndul ak yow benn yoon. Ngay utiliser sama tur pour di nax jeunesse bi. Loolu laa gën a bañ. Loolu mooy malhonnêteté intellectuelle. Bàyyi leen di utiliser sama tur te dinaa porter plainte contre yéen bii bu amaatee beneen yoon. Jot naa seen vidéo bi ngeen di citer sama tur. Beneen yoonatee bu amaatee dinaa porter plainte contre yéen. Bàyyi leen di utiliser sama tur. Ànduma ak yéen, xaw ma leen. Bàyyi leen di utiliser sama tur. Voilà, Bara Gueye yëmbal. Ok, donc sama gars yi, li ma leen wax leer na. Man ànduma ak benn membre Benno Bokk Yaakaar. Képp ku citer sama tur ci ay meetingam day fen. Xaw ma ko, ànduma ak moom. Dama bëgg rek mu leer. Voilà, merci beaucoup, merci à tout le monde. Man seen kër yi ak seen oto yi ak seen terrain yi ngeen may proposer, dama koo soxla. Dama leen ci ñaan, dama leen ci ñaan. Man sama xeex dafa mës a nekk pour am terrain. Sama xeex dafa mës a nekk pour am kër. Ah, ngeen yaakaar ne ñun loolu moo tax ñuy xeex. Voilà, merci beaucoup à tout le monde, merci. Jël leen vidéo bi ngeen dugal ko Diass, jeunesse Diass yépp. Maa ngi leen di baalu àq nag, parce que lii yëguma ko woon, maa ngi koy soogee yëg. Ma ne xaaral ma def vidéo ma leeral population Diass lan mooy sama taxawaay. Voilà, donc luy sama taxawaay mooy lu ma wax ci vidéo bi suñu chaîne YouTube bi, mooy li ma fa wax ngeen partagé ko fépp. Loolu mooy suñu taxawaay. Ñi bu ñu am dara Diass, dañoo bëgg a sàcc suufu Diass yi. Sàcc nañ suufu Diass yi yépp. Léegi bu ñu nekkee maire, lépp la ñuy sàcc. Dinañ sàcc ba sàcc seen ay terrain, seen kër yi ngeen dëkk sax dinañ ko nangu. Loolu mooy dëgg. Man dinaa ànd ak ñi ci loolu. Man mii di xeexal askan bi, man mii di xeexal peuple bi, dinaa ànd ak injustice, malhonnête yi, sàcc yi. Jërëjëf, merci beaucoup à tout le monde. Ngeen baal ma nag, damaa xaw a mer, mais parce que bugguma kenn kuy utiliser sama tur di ci nax ay nit. Voilà, merci beaucoup à tout le monde, merci.